Waaye nag amul lenn commune lu nekk Touba. Touba beneen mbir la. Loolu maa ngi ciy wax président dafa ñàkk a xam dëkk bi. Su loolu jàllee, président Ousmane Sonko ñëw na fi, siyaare fi siyaar boo xam ne wax dëgg Yàlla man fekkuma fi, waaye loola damaa may ma toog déglu ko ba mu jeex takk, seetaan ko ba mu jeex takk. Mu dugg ci kër sëriñ si, siyaaranteeg sëriñ si, may déglu muy wax, may déglu sëriñ si di wax. Te man xam naa Sonko, xam naa sëriñ si, kon bu doon làkk la mën naa nekk seen interprète ñoom ñaar, parce que ku nekk dégg naa sa wax ak sa waxin. Ousmane Sonko bi mu ñëwee ci sëñ Muntaxa waxtaan ak moom ba noppi, da ngay yëg ne li ñuy wax maanaam libéré wu la sëriñ bi def, dafa daal di kontaan, parce que nit ku toog ci sa kanam li nga xalaatoon wala nga jàppoon ne lu mu xamut la nga war ko koo digal, mu dégg ko ba ñëw digal wax ko ci sa kanam, affirmé ko. Daanaka sëriñ bi def ko ne man de la ma la naroon a wax lépp wax nga ko, loolu rek doyoon na. Ne ko yéene rek ju rafet laa am ci yow. Te it borom dogu nga. Sëñ Muntaxa loolu la ko wax, ne ko su may ñaanal réew mi daanaka yaa ci jiitu, parce que da nga yow yaa am doguk defar ko. Te ne ko yaakaari nit ñi tamit dafa nekk ci yow. Loolu lépp ay langage la yoo xam ne soo ko toppee dina la wóor ne Ousmane Sonko nii muy doxe neex na population Touba de, waaye dal na xelu kilifa yi nga xam ne sañu ñoo far ci kenn, waaye sañ nañ nag bëggal réew mi lu baax. Bëggal réew mi lu baax nag la ca jiitu mooy wote jàmm. Gis nañ bi fi président de la République ñëwee, sëñ Bass Abdou Khadre waxtaan na ak moom waxtaan wu xaw a nuru ak wii mu def ak Ousmane Sonko. Waaye damay ñaan président tamit bu fi jógee mu bañ a dégloo waxtaan wi ci presse bi, waaye mu dégloo waxtaan wi ci sëriñ Bass mi ko wax, parce que ñu bari dañ koy bëgg a wëlbati naan ko wax na la lii, wax na la laa. Te président bii ma gis ñi ko wër bëgguñ ko, yërëmuñ ko. Loolu mooy li wér, bëgguñ ko, yërëmuñ ko, te mën naa koo waat. Gis nga président bi mu ñëwee Touba gii daf fee fanaan di recevoir nit ñi ci guddi gi. Nax nañ ko ci audience boobu nax yoo xam ne su dul woon ak jataayu màggal gii danaa ko wax, waaye bu ma demee Ndakaaru ca émission ya may def danaa ko fa wax. Gis nga nax yooyu, bis bu ma ko waxee, jàpp naa ne laa wax de, ci li ma jàpp ba fii ma toog, dina am ñu dem kaso, dina am ñuñ dàq. Te Touba gii lañ ko naxe en tant que président de la République. Maanaam ñi la wër moom bëgguñ la, yërëmuñ la. Lu wër laa la wax nag. Te nax yooyu danaa ci ñëw, dañ ko jàpp nax ko, te danaa ko wax ñi ko nax, jox ko firnde yu leer nañ. Te jàpp naa ne moom bu ma ko waxee li xew, moom dana dàq ay gaay te dana tëj ay gaay, parce que liñ ko def wuruñ koo def gone gu toll nii ba koy def président de la République. Waaw, loolu nag damay bañ ñi naan ko sëñ bi yow lay waxal ak sëñ Bass talul kenn ku dul liggéeyub sëñ Tuubaa bii mu yor. Sëñ Bass ku mat a déglu la. Dinaa ñëw ci waxtaanam ak Sonko, parce que sëñ Bass du mag lool, moom ñoom Ousmane Sonko mii soreewuñ ci ay at, waaye dafa ànd ak sëñ Saaliwu jege ko ba sëñ Saaliwu jóge fi mu ànd ak Alaaji Baara, ba Alaaji Baara jóge fi sas ko mu ànd ak sëñ Siidi Maxtaar, ba sëñ Siidi Maxtaar nekkatu fi mu ànd ak sëñ Muntaxa. Kooku bu dee expérience, jàpp naa ne gis nga jege xalifa général de Mouride daanaka mooy nekk palais bee benn la, soreewuñu. Waaye nguuru Ablaye Wade sëñ Bass da ko ànd ak ñoom ba mu jeex tàkk. Nguuru Macky Sall sëñ Bass ànd kook ñoom ba mu jeex tàkk. Kon ku war ñay ba wàcc ko loo war mu tuuti. Kon nguurug Jomaay jàpp naa ne sëñ Bass da koy mën a téye nii ci loxoom. Jàpp ma ne am na lu muy bëgg a wax di ko gaaral wala di faral diw wala di faral kaneen. Day fekk ne saa bu toogee ci kanamu sëñ Muntaxa moom amul, sëriñ bi toog moo am lim bëgg rek moo am. Te li gën ci réew mi la sëriñ bi woo, la sëriñ bi woo président de la République. Léegi nag gars yi buñ nattee waxtaanu démb wa ca bam taxawee naan saa fitna.
Ak waxtaan wi mu def ak sëñ bi, danga naan kon lem wax démb la sëñ bi tontu. Mën naa am sax sëñ bi yëgut loolu wala jubluwu ci loolu, waaye daa xam ne lii moo gën ci réew mi mu woote ko. Waaw, réew mi nag xam nga da nga dul xam, bu fekkonte ne moom président de la république la, war naa seetaan, parce que loolu ñu ko wax opposition bi lañ ko daan wax. Waaye man damaa njortu ne Sénégal gii président de la république Bassirou Diomaye Faye mooy chef de l'opposition. Man loolu laa jàpp de. Waaw, Ousmane Sonko moo naan, gis nga Macky Sall daa naan jàmm jàmm na réew mi am jàmm laa wax. Ousmane Sonko naan gatsa gatsa laa wax, duñ nangu mbir mi. Looloo amoon. Léegi nag seet leen ba xam kan moo dëkk ci naan jàmm laa wax de. Ah, opposition ko daanaka sëriñ bi def ko ne man de la ma la naroon a wax lépp wax nga ko, loolu rek doyoon na. Ne ko yéene rek ju rafet laa am ci yow. Te it borom dogu nga. Sëñ Muntaxa loolu la ko wax, ne ko su may ñaanal réew mi daanaka yaa ci jiitu, parce que da nga yow yaa am doguk defar ko. Te ne ko yaakaari nit ñi tamit dafa nekk ci yow. Loolu lépp ay langage la yoo xam ne soo ko toppee dina la wóor ne Ousmane Sonko nii muy doxe neex na population Touba de, waaye dal na xelu kilifa yi nga xam ne sañu ñoo far ci kenn, waaye sañ nañ nag bëggal réew mi lu baax. Bëggal réew mi lu baax nag la ca jiitu mooy wote jàmm. Gis nañ bi fi président de la république ñëwee, sëñ Bass Abdou Khadir waxtaan na ak moom waxtaan wu xaw a nuru ak wii mu def ak Ousmane Sonko. Waaye damay ñaan président tamit bu fi jógee mu bañ a dégloo waxtaan wi ci presse bi, waaye mu dégloo waxtaan wi ci Sëriñ Bass mi ko wax, parce que ñu bari dañ koy bëgg a wëlbati naan ko wax na la lii, wax na la laa. Te président bii ma gis ñi ko wër bëgguñ ko, yërëmuñ ko. Loolu mooy li wér, bëgguñ ko, yërëmuñ ko, te mën naa koo waat. Gis nga président bi mu ñëwee Touba gii daf fee fanaan di recevoir nit ñi ci guddi gi. Nax nañ ko ci audience boobu nax yoo xam ne su dul woon ak jataayu màggal gii danaa ko wax, waaye bu ma demee Ndakaaru ca émission ya may def danaa ko fa wax. Gis nga nax yooyu, bis bu ma ko waxee, jàpp naa ne laa wax de, ci li ma jàpp ba fii ma toog, dina am ñu dem kaso, dina am ñuñ dàq. Te Touba gii lañ ko naxe en tant que président de la république. Maanaam ñi la wër moom bëgguñ la, yërëmuñ la. Lu wër laa la wax nag. Te nax yooyu danaa ci ñëw, dañ ko jàpp nax ko, te danaa ko wax ñi ko nax, jox ko firnde yu leer nañ. Te jàpp naa ne moom bu ma ko waxee li xew, moom dana dàq ay gaay te dana tëj ay gaay, parce que liñ ko def wuruñ koo def gone gu toll nii ba koy def président de la république. Waaw, loolu nag damay bañ ñi naan ko sëñ bi yow lay waxal ak sëñ Bas talul kenn ku dul liggéeyub sëñ Tuubaa bii mu yor. Sëñ Bas ku mat a déglu la. Dinaa ñëw ci waxtaanam ak Sonko, parce que sëñ Bas du mag lool, moom ñoom Ousmane Sonko mii soreewuñ ci ay at, waaye dafa ànd ak sëñ Saaliwu jege ko ba sëñ Saaliwu jóge fi mu ànd ak Alaaji Baara, ba Alaaji Baara jóge fi sas ko mu ànd ak sëñ Siidi Maxtaar, ba sëñ Siidi Maxtaar nekkatu fi mu ànd ak sëñ Muntaxa. Kooku bu dee expérience, jàpp naa ne gis nga jege xalifa général de Mouride daanaka mooy nekk palais bee benn la, soreewuñu. Waaye nguuru Ablaye Wade sëñ Bass da ko ànd ak ñoom ba mu jeex tàkk. Nguuru Macky Sall sëñ Bass ànd kook ñoom ba mu jeex tàkk. Kon ku war ñay ba wàcc ko loo war mu tuuti. Kon nguurug Jomaay jàpp naa ne sëñ Bass da koy mën a téye nii ci loxoom. Jàpp ma ne am na lu muy bëgg a wax di ko gaaral wala di faral diw wala di faral kaneen. Day fekk ne saa bu toogee ci kanamu sëñ Muntaxa moom amul, sëriñ bi toog moo am lim bëgg rek moo am. Te li gën ci réew mi la sëriñ bi woo président de la république. Léegi nag gars yi buñ nattee waxtaanu démb wa ca bam taxawee naan saa fitna ak waxtaan wi mu def ak sëñ bi, danga naan kon lem wax démb la sëñ bi tontu. Mën naa am sax sëñ bi yëgut loolu wala jubluwu ci loolu, waaye daa xam ne lii moo gën ci réew mi mu woote. Waaw, réew mi nag Xam nga da nga dul xam, bu fekkonte ne moom président de la république la, war naa seetaat, parce que loolu ñu ko wax opposition bi lañ ko daan wax. Waaye man damaa njortu ne Sénégal gii président de la république Bassirou Diomaye Faye mooy chef de l'opposition. Man loolu laa jàpp de. Waaw, Ousmane Sonko moo naan, gis nga Macky Sall daa naan jàmm jàmm na réew mi am jàmm laa wax. Ousmane Sonko naan gatsa gatsa laa wax, duñ nangu mbir mi. Looloo amoon. Léegi nag seet leen ba xam kan moo dëkk ci naan jàmm laa wax de. Ah, opposition bi naan fii gat daay xoolal duñ ko nangu leen wax. Kon wax dëgg fa Yàlla, Bassirou Diomaye ci biir paleem la toog, waaye nag mooy chef d'opposition. Loolu la Yàlla dogal. Man nag maa ngi woo opposition boobu nag ci njiitul Bassirou Diomaye mi nga xam ne moo leen jiite, ñu dal te xam ne réew mi jàmm moo fi am, jàmm lañ fi soxla. Ousmane Sonko mii cër bi ko Yàlla jox te république bi jox ko ko jeexagut. Bu dee dañoo respecté république bi, nañ nangu li sénégalais yi dogal te bañ a nekk di taal réew mi. Am réew jàmm ko yor, bu leen taal Sénégal. Yéen opposants yu bees yi, maa ngi leen ci woo bu baax. Xam naa nag réew mi daa jaxasoo, réew mi moom jaxasoo na ndax président buy opposé wu moom. Ah, wax dëgg Yàlla, ah waa xëy na moom daal ñu ngi koy ñaan daal na dal rek. Opposition nag boo ci nekkee da ngay ànd ak dal. Waaw, sëñ Basiru, opposition daa ànd ak dal. Waaw, te ñeme lacrymogène. Xam naa daa mel ne gaaw naa soj na, waaye waaw, gaaw naa soj lool, waaye nag opposition daa métti de, da ko xam de. Waaw, léegi damay bañ ñoom ñu naan ko sëñ bi li muy wax, mu bañ a déglu sëriñ bi ci média bi, waaye mu déglul sëriñ bi boppam, xam ne li gën ci réew mi rek la ko digal ci waxtu wi ko gëne. Bi fi Ousmane ñëwee ñu wax ko la gën ci réew mi, waxe ko ci waxtu wa gëne. Man loolu laa jàpp ci visite boobu. Ousmane, xam naa ba may bañ a guddal ndax añ bi jot na. Waaye xam nga sëñ Ousmane, ci li ma doon wax léegi, sëriñ si xam giñ xam àddina, parce que man mën naa ñëwaat sax ci bis bi jiitu ñëw Touba gi, parce que ci actualité rek la bokk ba tey. Xam nga man nan maanaam ci ziar bi ci boppam, parce que Ousmane toujours dama lay gis yow ngay wax président ñu koy xelal ci wàllu communication, maanaam lan lañ, maanaam fu ñu jàngee. Man loolu war naa koo laaj, parce que nan ngay defee ab parti politique samedi woo ci àddina bi yëpp, wax ci ba ne xaaw ba naan ndox, même pas 24 heures nga toog ak xalifa général des mourides wax ba jeexal, te ñeme woo ko wax ne ko sëriñ bi am naa parti. Benn mooy parti bi daa tuut ba jërut wax sëñ bi, voilà, dañ ko ko rus a wax. Lu tax nga rus ko koo wax? Voilà, qu'est-ce qu'il y a? Loolu rek déjà am na lu muy wane. Mooy loolu rek, mooy daa ñëw tegal sëñ bi kiiraay moom. Loolu benn problème la. Deuxièmement, xam nga bu fekkee moom daa ñëw tegal sëñ bi kiiraay lu rëy, waaye mais xam naa ne Dakar la waxtaan woowu di gën a neexee.